Auditeurs yi Tas Info, dal leen ak jàmm. Ki nga xam te ni moo di kii di Juan Branco dal dinay génnaat tey jii ci publication boo xam te ne dal dinay doy waar lool ci ay nit ñoo xam te ne njortees na ni ñi ngi orchestré lu nga xam te ni jëm na ci moom mi di kii di Juan Branco ak it ci kii di Ousmane Sonko. Loolu nag ma nga aju ci mbir moo xam te ni war naa jugal ngir faat li nga xam te ne moo di ab bakkanam, moom mi di Juan Branco. Loole mu daal di koy xamle te naan kat mi ngi dànkafu ñooñu nga xamante ni ñi nga bëgg a orchestré lu mel noonu. Publication boobee nag ma ngi ko def, waaye daal indiwaat na beneen polémique ci ñu naan loolee kii di Juan Branco di xamle ci fan la ko jëlee ak ci nan la ko déggee, ndaxte moom mi ngi naan am na preuve yoo xamante ni firnde na ku wér ci li nga xamante ni moom lay daal di wax. Nekk mbir moo xamante ni tamit mbir mu doy doy waar la, moo taxit moom mi di Juan Branco mu daal di koy fésal ngir dànkaafu, nekk noonu tamit di ko xamal ñi nga xamante ne ñoo di ay xaritam ak it jege ñaaleem ngir ñu mën a xam dégg-dégg information bi nga xamante ne moo daal di am, mu di boo xam ni dañ koy waajal ci jëmmam jooju moom mi di Juan Branco.